Yaari julli yoo xam ne dañoo bokkaale waxtu, waxoon nañ ne tisbaar ak takkusaan dañoo amuk bokkaale ci waxtu ba leeral nañ ko amee. Timis ak gee it noonu dañoo am ak bokkaale ci waxtu ba leeraloon nanu nañ amee bokkaale googu. Yaari julli yu amuk bokkaale ci waxtu nag, te kon mooy tisbaar ak takkusaan ci wet ak timis ak gee ci wet, li fekk nga xam ne ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wa, su fekkee ne fàttewoo ko na nga jiital ga jiitu door caa teg ga ca topp. Ni kii li fekk nga xam ne tisbaar takkusaan xaj nañ seen waxtu, su fekkee fàttewoo ko na nga njëkke tisbaar ba àggal door caa teg takkusaan. Tax nga tegale leen noonu ka jiitu jiitu ka ca topp topp ca, day lu war ba noppi boole ca di ab sart ca wérub julli ga, nga xam ne boo ko defut du baax. Su takkusaan jotee mu wóor la ne julli woo tisbaar, fàttewoo defoo dara, boo ko teyee njëkk a julli takkusaan, takkusaan jooju du baax. Faaw tisbaar war a jiitu moom takkusaan topp ca. Ba tey bu gee jotee te mu wóor la ne julli woo timis, fàttewoo ko defoo dara, faaw da ngay njëkki timis door caa teg gee, waaye boo njëkkee gee, gee ga du baax. Su fekkoon ne nag fàtte moo tax nga julli takkusaan ba àggal door a fàttaliku tisbaar, mbaa nga fàtte julli gee ba àggal door a fàttaliku timis, moom dana baax. Dañuy sopp rek boo jiitalee ga jiitu ba noppi nga baamuwaat nag gi nga xam ne moom nga njëkkoon a julli te waroo ko woon a jëkkee. Baamu ko it mooy day fekk rek nañ ko waxe woon waxtu wa bañ a jeex, waaye su waxtu wa jeexee rek doo ca baamoonte. Waxee saa lu dul lii nag chartun ab sart la faqat doom. Su fekkee ne nag duñu yaari julli yu bokkaale waxtu, wala nga xam ne yaari julli ya sax bokkaale nañu waxtu waaye seen waxtu dafa jàll nga leen di fay rek bor, mbaa xajatuñu ca waxtu wa, yooyu yëpp tegale ga warugar la ci kaw boo ko bàyyee am bakkaar rek, waaye nag du sart ci wérub julli ga. Boo jiitalee ga wërta jiitu du tee julli ga baax. Mel ne bu timis jotee te julli woo takkusaan, takkusaan daa war a jiitu ndax moo jiitu nga doo caa teg timis, waaye boo ko teyee ñu ko jul timis door jul takkusaan tam da nga am bakkaar rek ñàkk yee tegale, waaye ndegam ñoom bokkaalul waxtu du tee ki nga njëkk julli muy timis wér na, ki nga mujj julli muy takkusaan ba tey wér na. Bu dee yaar julli bokk waxtu itam ni ki ngay fay tisbaar démb ak takkusaan démb, nga njëkki takkusaan nga tey ko itam, ndegam ñoom fay bor rek la, jëkke gu jëkk ga mujj ga ca topp waru gar la, bu ko bàyyi ak bàkkaar rek, waaye ñàkk gaa def du tee yaar yëpp wér. Waratib na nga toftale yasira aji néew ja ma xaadiratin ànd ak aji teew arbaxin niki ñeent. Su amee julli yoo xam ne dañu laa raw ba noppi, goo xam ne yaa ngi toll ci waxtoom, dañuy seet ba xam yàlla raw bari nañu wala bariwuñu. Ñeent, ñett ak ñaar ak genn moom jàpp nañ ne lu néew la. Moom benn jëm kaw itam jàpp nañ ne lu bari la. Juróom nag ci lañu wute ndax dañ koy boole ci lim bu bari bi, dañ koy boole ci lim bu néew bi. Nag soo amee bori julli yoo xam ne yent rek la mbaa mu yées ko, julli goo xam ne nga toll ci waxtoom, kon day war nga jiital yooye nga xam ne ñoo la raw ba agsi ci gi nga xam ne yaa ngi toll ci waxtoom door koo julli. Donte xam nga ne sax boo fi dee julli yent yooyee boo agsee ci gii fekk moom itam waxtoom jàll mu raw la, du tee rek nga war a jiital yooyu jiitu ba agsi ci moom mii. Warugar la nag soo ko bàyyee am bàkkaar, waaye boo ko defut du tee julli ya wér.
Juróomi julli bu la rawee bu bokkut ak ga nga xam ne ca nga toll, moom dañ cee wuute ba xam dañ koy boole ci bari la dañ koy boole ci ak néew. Sukkandikoo nag mooy nga boole ko ci néew, mel na kon moom ñeent ak ñett ak ñaar ak benn ñoo bokk àtte. Te julli la raw koy tàmbalee juróom benn rek jëm kaw. Fekkee boo dee xool julli yi nga weesu julli woo leen mat nañ juróom benn jëm kaw, ak julli koo xam ne yaa ngi toll ci waxtoom. Fekkee ne boo fi nekkee di fay yooyee si ci moom mii, fekk moom mi mu raw la, war nga jiital ko moom mii nga xam ne yaa ngi ci waxtoom, julli ko noppi nag dafay raw bari. Attib nga toftale fawaita way raw ya. Fawaita nag war a jàng ci naxwu, waaye ci way wi moom attibil fawaiti moo fi mën a nekk, ndax dafa daane la woon fee xaadirati. Daa bëgg wax ne bu fekkee ne amut julli goo xam daa teew rek, daa am ay bori julli yoo xam ne nga leen te xam nga ga ci jëkk, xam nga ci mujj ak nañu tegaloo. Koy du tee rek lay waru gor mooy ndegam xam nga bori julli yi nañu tegaloo, jiital nga jiitu teg ca nga ca topp ba mujj nga ca mujj, loolu waru gar la. Bu ko deful da nga am bakkaar, waaye nag gaa def lu tee julli ya wér. Misaal mel ne wóor na ko ne dibéer jéem weesu woon na ca borub gee, suba, tisbaar, takkusaan. Ne kon wóor na ko ne saani gaawu moom julli woon na ko. Topp nag tàmbalee timis dibéer moom ko takkusaan ga ame ci bor. War bor yooyu ba noppi timis, gee, suba, tisbaar ci takkusaan. Na raw mooy ràññeeku na bis ba. Tegalewul noonu itam nag niñ ko waxee rek du tee julli ga wér, waaye mu am bàkkaar ci gaa tegale. Na nga tàmbalee ba zuhurin ci tisbaar mihil mansi ci mboolem lañu fàtte. Kenn nag julli da ko raw di juróomi julli mbaa lu ko ëpp, nag xamul gan moo ci jëkk, seen bis gan moo ci jëkk, bi moom xam na ko. Kon di sopp mu tàmbalee ci tisbaar fay rekk nag moom ko ne lim ba mat na. Wóoree ne it bori julli waaye xamut nu mu toll, ay di fay di fay ba wóor ko ne rek demoon tolluwut nii, mu door a bàyyi. Wa ar dikkee na si ci juróomi julli yi yéen mbir muy aji fàtte genn julli farata. Su ko ne julli juróom moom am na koo xam ne julliwu ko, waaye nag xamut gan la ca. Wax ne ko julli moom yépp yépp nga tàmbalee tisbaar julli suba ga moom benn julli moo yore woon ci julli farata yi, te julli moom yépp faaw googa moom dugg na. Aw def na tere lu naafila xil waqti ngir xëg waxtu wa yi ci defuk naafila ga. Di na fay maa la nga xam ne fi jumati nekk na ci baat ba, maanaam nekk na ci aw loosam muy bor bu ko war. Day wax waxtu yi nga xam ne naafila ca mu njëkk ca tudd su wax waxatee bu julli gundi doon su waxtoom mi ngi bëgg a jeex déggoo boo fi nekkee naafila rek sax ab rakka Kon daam nga naafila gaaw sa julli googee am ca rakk balaa waxtu waa raw. Ba tey it ku amee julli, moo xam benn la, moo xam ëpp na genn, ti li fekk muy fay bor yooyu. Ku amee julli daal araam ni moom muy naafila, lum nara naafila rek na ko fayee bor ya, ba mu des julli yi nga xam ne naafila kese ci sunna yi, keek tabaskeek di muuru jant ak ñaar rakkay fajar, nga xam ne dootul agul ci sunna. Moom lu bari bari ay bor daañu ko may mu di ko def. Muuru weer dañ caa wute ba xam bopp rek la mbaa sunna la. Boole ci nga xam ne bu amee ay bor yu julli it di ko sef na wetar. Benn ràkk boobu bu dee ci yoonu Maalik mboolem julli sunna yi gën a dëgër, tey dañu bëgg lu néew néew ñaari ràkk jiitu ko, ñu koy tudde achafu safa. Kon amee ay bor nay safa gu tar bañ leen ay julli yu bokkute yooyu rek bu xësee amee ay bor julli ci mboolem xeeti naafile yi ba ci naafile yi weeru koor, bori julli du ko sañ boo xam ne ñoo àgg ci weeru koor ci xeeti naafile yi weeru koor yi xam ba mu kàllafeeg léegi benn borub julli bu mu xam mbaa bu mën tableem déet. Jàppee ne am na waxtu woo xam ne daawul julli wala woo xam ne nam ko daan defe moom xam ne ne baaxut, kon na jàpp ne amee na ay bori julli ngir ci weeru koor wi naafila bor yooyee. Bu fekkee wóor na ko ne aw na ko te xamul num toll, di fay di fay ba wóor ko ne lam leboon toll noonu. Nag bu dee tàmbali mu tàmbalee tisbaar niñ ko ci gannaaw. Wax yarqaa dana yéeg almara mimbar ba alxal aji xutba ja ma si toog ci minbar ku na maanaam ku fasos ak naafila. Bu xasee tàmbalee xutba bu dee ci yoonu Maalik naafila day araam, ndax ñoom dañuy jàpp ne déglu xutba bi warugar la ko tey di tàmbali ab naafila. Su fekk daa fekkoon muy naafila nag moom day gaaw rek àggale ko. Te nee na gu mel noonu bu taay ji jeexee taamu ñaan mu gaawal julli ga daldi gaaw di xutba ba, nga xam ne bu taayaa sax du ca boole ñaan dooru sëlmal, day taay rek daldi sëlmal. Benn la ci yi nga xam ne sëlmal des ca duñu sopp nga ñaan, ngay taaya rek yem ca. Pérug la bu mooy ñaari sujjóoti jamooj yooyu taaye ja nga xam ne moom ngay taaye gannaaw boo sujjóotee ñaari sujjóoti jamooj yi nga ñaan lay jiite nga taaye taaye jeex rek mu daldi wax assalaamu aleykum, nga xam ne jotu laa ñaan, daañu sib ngay ñaan ba noppi door di sëlmal. Dañoo bëgg rek dangam sëlmal na nga daldi sëlmal bañ a ñaan. Du ko nag Taxawal julli farata fekk nga nekkoon ci julli, nga gaaw àggale ko te ràkk bu jëkk ba du la raw. Kon na ngay gaaw àggale ko te ràkk bu jëkk ba du la raw. Boo ko dee àggale nag, àggee ci taaya ba taaya ci jeex, dañoo bëgg nga daal di wax asalaamaaleykum te bañ a ñëw foofu. Doonte lu farata nga doon julli ka ji di julli tisbaar, ñi ilimaan takkusaan, lu ne mën ngaa gaaw ar ji ku du la raw. It boo àggee taaya ja ba taaya ji jeex, bul ñaan, na nga daal sëlmal rek du takkusaan ja, doonte xam nga ne sax mën nga fee ñaan te du bu njëkk raw la, du tee ñu sib rek nga ñaan foofu. Tuluu samsi, fenkuk jant, wal xurubu ak soga. Bokk na ci wax yu araama naafila jant bi tàmbalee di fenk te lépp génnagut. Dale fam tàmbalee fenk ba lépp génn, dañoo araamal ku fi naafila, nga xam ne boo fi tàmbalee naafila day war nga dagg ko. Ba tey bu jant bi tàmbalee so di dugg, lépp duggagut ba lépp di dugg, te naafila. Daañu leer léegi jiitu fenku jant ak la topp ci fenku jant ak la jiitu soxu jant. Dañ leeral ba, waaye li ñu wax ni moom mooy ba jant ba tàmbalee fenk te lépp génnagut ak ba tàmbalee so te lépp duggagut, yooyu yaar moom naafila dañ ko ci araamal. Wal sib nañu wakarrahu lañu bind ci sadara gi, waaye lañ ci gën a miin. Wakari sib nañu naafila baada salaatil fajri, ci gannaaw jullik faj, baada jumhatin, ci gannaaw jullik jumaa, wa xasrin, ak gannaaw jullik takkusaan, xataa tusalla, ba dee fi julli maghribun timis, aw tatluhu, wala ba muy fenk shamsun jant, taa tumu ak ba def na ko yëkkati da lu tollookub xeej. Wa xataa jooju turfaaw lañu def ndax way wi day waxam ni sib nañ ca naafila, nga xam ne tàmbali ci naafila soo ko tàmtam ñu sopp nga dagg ko. Li ko wax mooy aw tuu ba noppi da ca tàmb jant bi diggante bi dañuy sib ku ca naafila. Bu jant bi tàmbalee fenk te lépp génn gut, naafila day araam. Bu fenkee bu lépp génn nag ak sib naa booba nga yëkkati lu tolloo 12 mètre ci sa xoolu bët. Wax rek sax gannaaw fajar fenkee julli suba dañuy julli genn naafila lu may kay fajar, ñaar rakkay fajar yooyu daal wóoree ni fenk na sañu julli. Boo ko jullee jàkka ji te jàkka ji taxawaluñu, da ngay xaar ba ñu toll, waaye maanaam doo julli ñàkk di ko nuru jàkka ji doo baamuwaat fajar. Bu fekkee fajar ci sa kër nag ji taxawalaguñu, kon ngay julli ñaar rakkay fajar rek yem ca.
Waaye bul def nuyoo ba noppi julli ñaar rakk fajar boole ca. Safaa wetar moom dañ leen a fonk fonk ba nga xamee ne keete deft mu dal nga julli suba. Moon nga dog boo xam ne danga daan yeewu di ko julli guddi gu nekk, bi yoon nag ti la fenk na te defoo ko, daañu la may bu fee mën nga koo gaaw daldi koy def balaa muxtaar bu subaa jeex, nga daldi gaaw def ko. Bu fekkee ba nag ci jàmm moom lay def mooy ñu bañ a taxawal julli. Buñ taxawali farata ga moom doo ko mën a defati, faaw nga daal dog boobee li te ànd julli suba ga. Ndax bu ñu xësee taxawal farata ca jàkka ja, kenn du fi geneen julli gu bokkut ak googa. Gànnaale tàkkusaan it la fa dale jant bi tàmbalee so dañuy sib ku fa naafila. Bu jant tàmbalee moom naafila araam lay doon, niñ ko weesu woon léegi, ba ba lépp di dugg. Bu léppee nag sib ga dellu si ba ba ñuy sëlmas timis nag naafila daal dagan ba fajar fenk. De foofu ne julleeg néew dañ ko yemaleeg naafila waxtu wu ñu araamal fi la araamal ca julleeg néew, waxtu wu ñu sib naafila sib ca julleeg néew. Teewul naaw boo jullee tàkkusaan ba saan di jeex, gannaaw boo jullee suba ba suba di jeex, daañu ku fa jullee aw daañu may itam ku jàng alquran ba àgg ci bérébu sujjóot mën a def alquran ba. Jëmm jullit naafila kese moom dañ ko fay sib, nañ ko waxe woon léegi. Nga xam ne kon jël ab te joxe wax naaw tàkkusaan day farlu ci bu ñu sëg mu daldi nopp ñu mën koo tax jullee ko fi saasay saasa. Dañuy mu yeexamtaloo yeexamtalu ba nga xam ne waxtu sibu wa jot na, mu war na waajtaay wa fekk mbooloo mi teewoon ne li ci ëpp daañu ko jullee ci waxtu woo xam ne siboon nañ ku ci jullee ak néew. Naafile itam gannaaw buñ samalee julli jumaa ji rek ci ilim ja génn mi génn guñu. Su naan xasee génn mbooloo mi génn rek mbaa bu waaye la leen tee génn dafa ku bëggan la mën naa naafile ba tuñ ko. Li alquran wax ni fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ard, jubluwut ne da ngeen daal di war a génn tasaaroo, daa fekk te bu jëkk bu ñu ma julli ji day jiitu xutba bi mujj. Am boo xam ne yonent bi dafa julli ba xutba, ñu dégg tëgg ndënd yi wane ne njëgg ma, maanaam ñuy jaay marchandise daldi dem ca tëgg ma njaay, bàyyi fi yonent bi rek mu taxaw noonu di xutba. Loola reeroon aaye di wane ne da ngeen di bàyyi ba xutba bi jeex ngeen door a génn. Gannaaw ba nag lañuy jiital xutba bi Di mujj julli gi, waaye boobu julli gi moo daa jiitu xutba bi. Ñaa fàtte fiq moom dafa wute lool. Niñ ko waxee rek ci suba Maalik moom bu ilimaan dee day araam naafila. Bu bari yooyu nag moo tax dangay war a def rek sukkandiku li nga xam ne moo wér ci ngirum Maalik mi nga xam ne moom la sëriñ bi jàppalu. Bokkut loola nag nga bañ diŋat bañ ngay jeex muy loo xam ne dëppwut ak sun ci genn anam ca laabiire. Sëhwi lii muy buntub sujootu jamooj. Jamooj mooy juum rek. Sunnaaleefu li sëhwin ngir juum. Sajdataani ñaari sujjóot, fal yatashahhad na fiihima ci ñoom ñaar, wal yusallim te na sëlmal minhuma ci ñoom ñaar. Yokk ca julli ga mbaa juum ba wàññi ca julli ga dana tax ñu sunnaal ci moom mu sujjóot ñaari sujjóot ndax defare ko ndeloolee. Daañu dolli ga ba nu muy demee ak lu ci nekk nañ koy sujjóot. Waxoo mu naq ci sunnatin ñel na wàññi seen sunna fa ukkidat te feddlee fo xabla njëkk sëlmalam ba, wa in taxadda doonte limu woon na. Nees naa jàpp ne wàññi sunna dong dong du taxa wut lu may nag day yelu mbaa biral. Yelu mbaa bi kenn ku ci ne benn sunna nga bu bees te ku la ñu digal ko sujjóot. Waaye ku ñoom ñaar ci sunna yi nga xam ne liku lañuy feddliku feddliku bàyyi ca benn dong du taxa sujjóot. Bu jumee ba wàññi ñaari sunna ci sunna yo wala mu juum ba wàññi biral, ñu ko leeral ci kanam fu waroon a birile fu ñu ko digaloon moom mu yellu fa ak wàññi lañ koy jàpp. Kon na sujjóot xabla salaam mooy bu ràkka yi dee bam taaye ba nga xamee ni wax assalaamu aleykum rekk moo ci waroon des, mu daldi sujjóot ñaari sujjóot ñi daldi baamuwaat ji nag door a sëlmal. Loolu mooy xabla salaam. Lu sunna yoo limu nag lépp la ñuy boole rek sujjóotal leen sujjóotu jamooj boobu, muy ñaari jóot ñooñu ñu bokk ko ñoom ñépp. Mu misaale ko ka tarki tasmiini ni ki bàyyi ñaari sax liman xamida aw ihda suwari wala benn ca saar ya, aw qaama ba mu jóg min sintayni bàyyi ko ci ñaari rakka, aw asarra wala mu yalu jëhran ci wax samihallahu da sunna la bu fetliku bàyyi ca benn dong du taxa sujjóot. Bu ca bàyyee benn ba tax julli ga yàqu, waaye nag bu ca bàyyee ñaar mbaalu ko ëpp sunna la mu def sujjóoti nii. Ba rakk bu jëkk baabu ñaareel bu ca bàyyee aw saar, saar wa sunna la nga xam taxawaayu saar wa wala yelu gu mbaa biral ga ci yooyu jamono lu ca nekk sunna la. Kon nag saa yu bàyyeew saar rek na sujjóot rakk ñu digalul ko toog taaye mu fàtte ko Jóg ba nga xamee ne ay loxoom ak bëtiwoom dara laalut ci suuf, dañ ko wax ne ko jàllal. Ko defee nag mu xam ne bàyyi na taayi digg, ñu digal ko sujjóot xabla salaam. Bu amee ñaar ràkk ñu digalal ko toog taaye, mu fàtte ko, jóg ba nga xamee ne ay loxoom ak ay bëtiwoom dara laalut ci suuf, dañ ko wax ne ko jàllal. Ko defee nag mu xam ne bàyyi na taayi digg, ñu digal ko sujjóot xabla salaam. Fu ñu ko digale biral, ni ki ñaar ràkk yi njëkk ci timis, wala ñaar ràkk yi njëkk ci gee, wala ñaar ràkk yi suba, moom nag mu juum ba yelu, kon daa mel ne ku wàññi, kon nañ koy digal xabla salaam. Allahu akbar bu ne boo weesoo bi ngay njëkk a wax allahu akbar bu ne sunna la te fetli ku boole ca. Bu ci bàyyee benn du jara sujootal, bu ko sujootalee sax julli ga yàqu. Waaye nag bu bàyyee ñaari allahu akbar mbaa lu ko ëpp, kon na sujoot xabla salaam. Mooy aw tarki takbirayni, wala bàyyi ñaari allahu akbar, aw in xadima, wala ndem ñàkk na tashahhudayhi yaari taayaam ya, aw juluusan wala ab jataay lahuma ñeel leen ñoom ñaar. Su fekkee ne itam julli ga yaari taay yépp la bàyyi, tawu ci benn yoon, dañ koy digal kon sujjóot xabla salaam. Su fekkee ne itam dafa bàyyi jataayu taaye ya, daa mel ne nag saa yoo bàyyee jataay taay rek bàyyiwaale taaye ja. Boo wees na nga xam ne su bàyyee jëmmi ñaari taay yi moom mën naa mu toog diir boo xam ne taay xaj na ca te taxul mu taaya. Waaye saa yu bàyyee jataay rek moom faw rek mu bàyyiwaale taaye ya. Mënees na takk rek ne taaya bu ne akub jataayam sunna yu fetliku lañ. Saa yu bàyyee taay rek, moo xam ju jëkk jee moo xam ju mujj jee, na sujjóot xabla salaam. Ñu bañ a fàtte ne su amee ñaar rakk ñu digaloon ko toog taaya, su ko see jóg rek ba ay loxoom ak ay bëtiwoom laalutul suuf, na jàll rek te bañ a dellu si. Wax ji gën a wóor nag mooy bu dellusee toog taaya itam du tax julli ga yàqu. Am na sax ñu wax yàqu ga, waaye wax ji gën a wóor mooy du yàqu, day sujjóot rek ba'da salaam. Ñi nga xam ne nag ñu ànd ak ku leen di jiite, li ci ëpp dañuy gaawantu, kay jiite bu amee ñaar ràkka fàtte ko ba jóg, du tey ñoom ñu toog di ko wax subhanallah subhanallah. Ñu xam ne nag foofu desu ko sàbbaal. Bu amee ñaar ràkk daal fàtte taay taaye digg, bañ gis ne jóg na ba ay loxoom ak ay bëtiwoom dara laalut ca suuf, dañ koy fekk rek te bañ koo sàbbaal. Moom itam nag buñ ko sàbbaalee bu mu juum tax ko dellu si toog taaya, na xam la mu def noonu la war a def, bàyyi rek ñoom ñi fekk si ko. Wa in yakun ndéem dana nekk zaydun ndolleen wa naqsun ak wàññi xàllaa di wàcc ñoom ñaar, wa xallib kon na nga notal an nuqsaana wàññi ga, was cutti nga sujjóot xablan njëkk sëlmal. Xabla salaam moom njëkk sëlmal lay firi. Saa yoo ko déggee rek mooy kooko daa juum wàññi ca julli ga, ñu digal ko bu jullee ba ràkka ya mat, mu taaye ba taaye ji mat, laata muy wax asalaamaaleykum mu sujjóot ñaari sujjóot ni baamuwaat taaye ca door a sëlmal. Loolu mooy xabla salaam foo ko fi déggee. Su wàññee nag wàññi kese mooy li nga weesu, xabla salaam boobu lay def. Fi mu toll ci way wi nag mooy bu fekkee dafa dolli ci wet wàññi ci wet, mel ni am ràkk boo xam ne jàngu ci aw saar ba noppi tam nag yokk ab ràkka. Fekkee yokk na ci ràkk yi julli ga ab ràkka, Ba ab ponk sax ni ki rukkoo ñaari yoon ba sujjóot ñaari yoon ba noppi nag fàtte jàng aw saar ci ràkk bu jëkk ba bu ñaareel, kon yokku na ci wet, wàññi na ci wet, duy ëppal doole wàññi ga, daldi sujjóot xabla salaam te bañ a sujjóot ba'da salaam. Wa in takun ndéem dafa nekk mahadat di sell ziyaadatu ndolleen, fas jot na nga sujjóot laxaa ñeel ko baxda wafal xibaadati ci gannaaw matale jaamu Yàlla ga. Jaamu Yàlla ga mooy julli ga. Su fekkee daa juum nag ba yokk ca julli ga, waaye yokkub kese la, wàññi bokku ca, yokk dong dong la. Mel ne mu yokk ab rukkoo mbaab sujjóot mbaab rakkab lëm, yooyu yëpp day sujjóot baxda salaam. Baxda salaam day firi gannaaw sëlmal, mooy su julliwoo ba julli gi mat ba wax assalaamu aleykum ba noppi daldi sujjóot nag ñaari sujjóot, dellu baamuwaat taaya ja, baamuwaat ba tey sëlmal ba, loolu moo tudd baxda salaam. Mu misaale ko kal jëhri ni ki biral fi sirri ci yalu, fuñ ko digal yalu ni ki tisbaar, bu waxee ci kaw rek day mel ni ku yokk, kon day sujjóot baxda salaam. Wa tasiidi ak boo dolli woon rukkunan ponk. Wa tasiidi way wee tax waaye ne amul lu ko war a def noonu. Gannaaw boo nattalee in, gannaaw waaw nga nattale fi in ci zahir daal mel ne amul lu ko war a melal noonu, waaye loolu daa bari ci ayam yi. Daa wax ne boo juumee ba bokk ab ràkka niki ab rukkoo mbaa sujjóot, kon ngay sujjóot baxda salaam. Bu shakki ak sikki sàkk fil itmaami ca matal julli ga aw fil xadadi wala ci lim ba. Booy sikki sàkk julli gi mat naa matut, da ngay jàpp ne matut, daal def ba wóor ne mat na. Boo sëlmalee nag ñu digal la nga sujjóot baxda salaam ndax toroxale ko seytaane. Ba tey booy sikki sàkk ci limu ràkk yi nga julli, mel ni ngay sikki sàkk ba xam benn ràkk nga julli wala ñaar, wala ñaar wala ñett, wala ñett wala ñeent, da ngay jàpp la gën a néew te gën a wóor daal di jàll gale ba noppi nag boo sëlmalee ñu digal la nga sujjóot baxda salaam. Mais ne booy sikki sàkk benn ràkk nga julli wala ñaar, da ngay jàpp ne benn nga julli. Booy sikki sàkk ñaaram ñett, ngay jàpp ne ñaar nga julli, jàll nag ba mat. Boo sëlmalee sujjóot baxda salaam. Ak li ak lekk ga, wa shurbi ak naan ga, wa xin ak àll néew na. Xàll googu néew na day mel ni dellu ci nafxin kese, waaye ci yëpp lay dellu. Saa yu dee julli lekk-lekk goo xam ne bariwut teyu ko, wala mu naan naan goo xam ne bariwut te teyu ko, wala mu julli ëf ak gimiñam ëf goo xam ne bariwut te itam teyu ko, yooyu yëpp loo ci xam ne daa beru di leen dong, da koy sujjóotal rek baxda salaam mu daldi doy. Nit ki muy julli tibboon tib xami ko wann, waaye teyu ko, julli ga du yàqu, day sujjóot rek baxda salaam. Na ne moom bu ko tayee moom lu mu lekk lu néew néew julli ga yàqu, waaye itam la mu doon doon njuumte bu lekk ga bare daal di yàq julli ga. Ngir noonu la bu naanee tuuti, moo xam ndox la, moo xam soow la, moo xam leneen la, waaye tuuti la te teyu ko, day sujjóot rek baxda salaam. Su ko tayee lu mu néew néew julli yàqu. Fekkee teyu ko waaye lam naan bari na it julli ga yàqu. Julli ëf ak gémmiñam it Su néewee te teyu ko, mel ni ëf benn yoon ba ñaar rek, day sujjóot baxda salaam, waaye du yàqu. Waaye su baree rek lan doon njuumte, du tee julli ga yàqu. Yi ak waccu ci dañoo waxoon ne lay tee mu yàq julli mooy ma bañ a soppiku, nga xam ne na ñam wa meloon rek la mel bi mu koy waccu, waccu mu laab la. Moom teyu ko, da ko rëcc mbaa mu juum rek, naatu ca dara, naa mu agsee ca gimiñam, nga xam ne naatoon dara rek ci tey julli ga yàqu. Su fekkoon ma soppiku it julli ga yàqu, fekkoon na it dafa yàgg ca waccu ga it julli ga yàqu. Li waxe nag mooy bu fekkee ne julli ga amu ca, jóot baxda salaam. Wa taslimi ak sëlmal ga sahwan ci njuumte, kon mbir mu muy képp ci yooyu kullan daa dellu ci yow moysu yépp, tàmbalee ci wal akli wa shurbi ba ci wa taslimi. Day wax ne wax assalaamu aleykum goo xam ne fekkul julli ga mat, waaye njuumte rek waral, moom it dañ koy sujootal baxda salaam, ab yokk lay doon. Saa yoo sëlmalee ci sa julli te fekk julli gi matut, waaye njuumte rek tax, dangay daal di àggale julli gi ba noppi nag sujjóot baxda salaam. Ki sàkk nag ndax julli gi mat na wala matut ba noppi nag wax asalaamaaleykum, moom julli gi day yàqu, ndax dañ ko waxoon ne ko boo sikki sàkk mat naa matut, da ngay jàpp la gën a wóor mooy matut. Aw istawa wala mu yemoo baada sintayni ci gannaaw ñaari rakka, suma jalasa topp mu toog. Su ñaari rakka ñu digg ko toog taayu taayu digg, moom nag mu fàtte ko jëm ci rakkab ñetteel. Dañoo waxoon ne ndegam ay loxoom ak ay bëtiwoomam loolu ci suuf na jàll rek, jàpp bàyyi na taayu digg te sujjóot xabul salaam. Moom nag dem ba taxaw jonn, teew ko dellu si taaya taaya ja, door a jàll àggale julli ga. Wóor mooy julli ga yàqu, te sujjóot rek baxda salaam. Aw xadd xaqsa wala mu safaane fi maxallaatil qiyaami ci béréb bi jóg, foo xam dañ ko digaloon bu bañ bu fekkee rek ci njuumte, ni ki benn ràkk du béréb bu toogaay, ñetteelu ràkk bu fekkee du timis ba tey du béréb toogaay. Su toogee fu mel noonu ngir njuumte nag, kon na baxda salaam, ndax ab yokk lañ koy jàppee. Wala déet sujjóot mujj si ummi aji doy xamma walis la nga xam ne wajaba war na, wala xafiifi sunnatin du caageenu aji woye fi sunna, aw mustahabin wala lu ñu sopp. Lépp loo xam ne farata la, soo ko bàyyee moom faaw danga koy indi rek, sujjóot mënu koo defar. Fekkee ne nga wéyut mooy def nga def ko, su fekkee dabaatal nga wéy na, da ngay julliwaat, mënu koo defar. Boo fàtte woon a jàng faatiha kon dem ba sëgg di rukkoo door koo fàttaliku, da ngay siggi taxaw daldi jàng faatiha door a ñëwaat ci bi. Fàtte woon rukkoo it day sujjóot door a fàttaliku ne yow kat rukkoo, da ngay daal delluwaat. Boo taxawee ñu sopp nga baamu bañ a doon faatiha ja, Saar wa, ndax Fatiha taamuwuñ ko ko jàng yaari woon ci benn ràkka. Kon fàttaliku nu rukkoo ñun la ci taxawaay ba, dañoo bëgg boo delloo ci taxawaay ba nga jàngaat lu bokk ci Alxuraan lu bokkut ak Fatiha ba def na rukkoo fàtte woon. Boo fàttee benn sujjóot mbaa ñaari noonu la, moom daal lépp loo fàtte rek fàttalikoo danga koy def, ndegam dabaatal ga wéyut. Dabaatal ga wéy nag ga booba ba jàll copp ba rukkoo ca ba siggi, ràkk ba sës ca booba boo demee ba rukkoo ca ba siggi rek joo fàtte woon ci ràkk ba ko jiitu doo ko ma defati, da ngay jàpp ne boobu ràkk bokkatul ci julli gi nga weneen. Ràkk ba nga xamee mujj ci julli gi moom boo ci bàyyee farata lay tey nga mën koo defar mooy nga wax assalaamu aleykum joo xam ne dangaa jàpp ne julli gi mat na. Ràkk ju boo ci bàyyee farata dem ba wax assalaamu aleykum joo xam ne booba jàppoon nga ne julli gi mat na, kooku farata ja nga bàyyi ci ràkk mujj boobee doo ko def moom dong, dabaata wéy na bi ngay julli ab ràkk booba jëmmi ab ràkk boobu lëm ngay indi. Mu wax yépp boo fàtte farata fàtte woon ba bulee na sujjóot baxda salaam, ndax li ci seetloo dana di am yokk goo yokk ci biir la nga fàtte woon mën ñu koo dabaatal ba nga far rakkam wecc booba ndool doon lu set wecc, su boobaa kon na nga sujjóot baxda salaam. Mu ne wala xafiifi sunnatin, soo bàyyi sunna su woyof la waxoon ne la boo ko bàyyee tamit benn doom kenn du ko sujjóotal, muy yelu mbaa biral. Yelu mbaa ku ci nekk kenn la, te boo ko bàyyee fa mu dëkk defoo ko fa daañu la digal sujjóot. Waaye jàppal ne bàyyi benn sunna dong moom du tax a sujjóot benn yoon boo xasee teg fee yelu biral. Ngëneel tam mel ni xunóot ak mboolem yi nga waxoon ne ngëneel lañ ci julli, bàyyi ca lenn du tax a sujjóot. Bu la taxee sujjóot rek far julli ga yàqu. Bu fekkee du biral, bu la taxee sujjóot rek julli ga yàqu. Sujjóot alqabli sujjóotum xabla maxal imaam yi ànd ilimaan ba man ka nga xam ne adraka jot na adraka arrakxata rakka ba bit tamaami ca mat ga. Te mu yéexe albaadiya sujjóotu baxda ba mutlaxan ak nu mën di demee, maanaam moo xam lu matu ci ilimaan wala déet, muy mutlaxan ajal waaw. Soo àndi jiite bu dee sut xabla salaam te fekk mu raw la ak moom def xabla salaam ba nga am ci julleem lu mat benn ràkk rek salaam nga ànd ak moom. Dañoo waxoon nag ne su fekk amoo julleem lu mat ab ràkk moom dee sujjóot xabla mbaa baxda raw yoon nekku ca, boo ko teyee mbaa nga umpale ba def nga def ko ci gannaaw ba rek sa julli yàqu. Waxoon nañ ni moom du yàqu. Loolu fii nag mooy julleem lu mat benn ràkk dee sujjóot xabla salaam da ngay ànd ak moom def ko. Bu dee sujjóot nag ndegam da laa raw nga bàyyi ba fay la mu ba noppi nag door def yow baxda salaam. Wa in yu xaalif dafa juyoonte fiihimaa ci yow xam nañ ci ak tey batala kon mu yàqu.
Xool ilimaan la, waaye yow fekk nga lu mat benn rakk. Kon nag bu dee sujjóot xabla salaam ànd baxda salaam, nga bàyyi ba fay ba noppi. Mu ne nag bu defut loolu ak jullit nekk ilimaan ñu digal ko mu defandoo ko moom mu def ko, kon su ko teyee mbaa ñàkk julli gi day yàqu. Ba tey buñ ko nee baxda salaam bu ko ilimaan dee def bul ànd ak moom, da ngay bàyyi door koo def. Moom nag mu tey ko ànd rek fayagut la rawe mbaa ñàkk xam ak julleem day yàqu. Bu ko deful ngir njuumte nag moom, ñu ko waxe woon ci gannaaw, julli ga du yàqu. Boo xam ne sahaahu juum na ko xaalul xuddu ci waxtu roy wa, ci waxtu roy wa yaxmiluhu dana ko yenu imaamuhu ilimaanam ba min sunnatin man di doon. Ki la jiite moom boo xasee ànd ak moom ba am ci julloom lu matub ràkka, xam la nga ànd ak moom boo ci juumee ba bàyyi ci loo xam ne bu doon ñëw doon ñu digal la ci nga sujjóot, àdduna ko du aajoo nga di ko sujjóotal. Mel ni nga ànd ak ilimaan allahu ku lu mat ñaari yoon mbaalu ko ëpp, bu doon sa julli yow doon ñu digal la nga sujjóot xabla salaam, ndax loolu wàññi la. Waa ndegam ilimdal ca booba ilimaan du na ko, la nga ànd ak moom dong nag lay gàddu. Bu la rawoon nga jóg bay fay, ba ngay fay saa yoo defee lu ñu digle ku ci root xabla salaam ba baxda salaam def ko te xam ne ilimaan gàdduwu ko, la nga amoon rek la la gàddul. Bépp jamooj xaddina sala ba wàcc na bil imaami ci ilimaan ba, yet ba am xóot topp maamuumuhu maamoomam ma, wala faxala ak doonte foon na ko moom maamoom. Boo xam lu mat benn rakk rek jeex na, niñ ko waxe woon léegi. Sujjóot bi ñu ko digal rek digal na ko yow itam, doonte sax ilimaan di juum juumte boobu fekkewoo ko, daa bokk ci lam la rawee, mbaa moom mu juum ci te juumoo ci, du ci dara. Ndegam ab rakk rek sujjóot bi ñu ko digal digal la ko yow itam. Xum si jóg nag yàqu dee di fay ëllëg yi la nga xam xadd faatuhu rawoon na ko, xataa yëfi mbate matee imaamuhu ilimaanam ba salaatuhu julleem ga. Muy nag bu ilimaan rawee faaw nga bàyyi ba ilimaan sëlmal nga door a fay lam la rawee. Dañuy bañ ilimaan di nekk ku yéex julli mu raw ka, bi nga ñëwee ba ànd ak moom ngay naa daal di garawee ànd ak moom fekk fu mu toll, su sëlmalee may def la mu woon. Loolu du araam na loola ilimaan rawee ci biir julli ilimaan, maanaam ilimaan sëlmalagut ngay fay lam rawe woon, loolu lu araam la. Ilimaan sëlmal nga door a fay lam la rawe woon. Xaama jóg na bépp biri ànd ak kàbbar mudrikul imaami ay jot ilimaan ba fii rak xati ñaari rakka aw tashahudi salaami wala taaye sëlmal ba. Mudrikun aj jot nag talaasat ñetti rakka Aw waaxidatun wala benn, yaqum day jóg rek bi xëyri takbiirin ci lu dul kabbar. Xud jàppal faidatan njëriñ. Dalaa bëgg a takkal ñi wax naa boo ànd ak ilimaan ba mu sëlmal te fekk mu raw la, soo jógee ba taxaw gannaaw ba mu sëlmalee, soo jógee ba taxaw da ngay wax al door tàmbalee jàng faatiha, ak doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng faatiha. Mu ne nag takk-takk bi mooy su fekkee julli ilimaan ba fekki woon benn ka nga xam ne taay ji rek ja ca mujj nga ko fekk, waa amoo ci lu matub ràkk, wala nga xam ne fekk nga julli ñaar rakk rek yem ci ëpp ko yéesu ko, yooyu yaar daal su ilimaan soo jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Waaye lu bokkute yow rek bu ilimaan soo nga jóg ba da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha te bañ a wax allahu akbar. Loolu nag julleem fekk nga ca benn rakk doon matul ñaar, mbaa fekk nga ca ñett nga xam ne ëpp na ñaar. Bu ili taxaw daal foofu bul wax allahu akbar, jékki tàmbalee jàng fatiha. Baabun na li mooy buntu tey naafile xeeti wu sujjóot tilaaw ak sujjóotu jàng alquran. Day wax ci buntu lan mooy àtte naafil ak lan mooy àtte sujjóot ak yan béréb ci alquran lañuy digle ku ca sujjóot. Wa yundabu def na sopp an naflu naafila, fa waawut kon na nga taqoo fi'lahu ak defam. Naafila ci ka sopp nañ ko wépp waxtu woo xam ne aayowuñu ca naafila. Woon na ci gannaaw yoo xam ne dañ ca araam ak yoo xam ne dañ ko ca sib. Waxtu yu bokk te yooyu nag saa yoo sawaree rek nga naafila lu mu rakka yu gën gaa néew ñaar. Mu wax nag yi ñoo gën a ràññiku. Ka ba'di niki baar arbaxan ñeent wa qablu ak ci ak jëkkam, ka qabli xasrin niki njëkk takkusaan. Bokk na fi lay feddli ko ñu sopp leen lool bala ngaa julli tisbaar naafila ñeent rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Boo jullee tisbaar ba naafila ñeent, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Am na bu ne man xaafaza ala arbaxi rakahatin qabla zuhri wa arbaxin ba'dahu xaramahu llahu ala nnaar. Ba'dahu jooju fekkee al zuhru la jublu salaatu zuhri, kon ba'daha mooy yelloog moom ci zahir. Bu jubloo nag al zuhru jublu ci waxtu tisbaar yi rek moom muzakkar lay doon, ba'dahu mooy yelloog moom. Ñu xoolaat ci hadis bi ba xam nuñ ko fa indee ci takk. Mu ne ku sàmmoon teeg tisbaar naafila ñeent, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, gannaaw si naa ñeent, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, Yàlla araamal sa yaram ci sawara. Takkusaan ba ko julli sopp nañ naafila Ñeent rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Hadis ba nee na: rahimallahu mra'an salla qabla alxasri arbaa. Képp ko xam ne naafila nga ñeent njëkk takkusaan, yal na la Yàlla dolli yërmande te ñaan woon mu lay doon. Waaye bu ne fu mu ci mën doon rek, day fekk waxtu wa yaatu, nga xam loolu xaj na ca. Waaye bu waxtu wa xatee rek, naafila daldi araam. Sidduhu, nanga ko dolli moom naafila, ba'dal maxribi, ci gannaaw timis. Gannaaw timis sopp naafila gën gaa néew ñaari rakka. Sëñ mag bi daan digle ku sëlmal timis julli ñaar rakka, rakka bu jëkk fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakka bu ñaareel fatiha qul huwallahu ahad. Ñu wax nag juróom benn rakka ba ca gën a mat ci gannaaw timis. Hadis bi daa wax ne: man salla ba'dal maghribi sitta rakaat lam yatakallam baynahunna bi suu'in xadal na lahu xibaadata 12 sana. Wa fi riwaayatin xufirat dunubuhu wa in kaanat misla zabadil bahr. Ku julli naafila gannaaw timis juróom benn rakka te diggante bu waxu benn baat bu aay, day mel ne kon jaamu na Yàlla 12 at, jaamu Yàlla gu mat gu rafet. Beneen nett li ne kon ñu jéggal ko ay bàkkaaram doonte daa toll ni tuuri ci géej. Faraxib nañ ko xemam loo nag moom naafila xabal xishaa ci njëkk gee wa ba'daha ak ci gannaawam. Sopp nañu lool naafila bala ngaa julli gee ak gannaaw boo jullee gee ba noppi. Bala ngaa julli gee moom gën gaa néew ñaar rakk, loo ci yokk baax na. Gannaaw gee nag moom gën gaa néew safa ak wetar. Soo ko mënee def nag 12 rakka wetar ni nga koy defee ci weeru koor wi, loola cay gën. Duxan ak yoor yoor. Julli yoor yoor naafila la gu ñu sopp lool lool, sopp gu feddliko feddliku. Waxtoom mi ngi tàmbalee ci saa yu naafila daganee rek ba tisbaar jot.